Bisimilah barke Sëñ Daaru Asan. Bisimilah barke Sëñ Daaru Asan. Jasaak rabbuka fi daarayni yaa hasanu xayran bi jaahi lazi min najahil hasan. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Ñoo ngi leen di nuyu, di leen siyaar te di leen balaaq, di jiital ci nuyoo bi di siyaar sëriñ, di ñaanal Cheikh Mouhamadul Muntaxa mu yàgg fi lool te ànd ak wér, ak mboolem ay rakkam, te naal bi ñu naal liggéeyal Seexul Xadim ñi àggale ko. Naka noonu di ñaanal sëriñ Abdou Khadir Ndiaye, xalifa sëriñ Daaru Asan Ndiaye, di ko ñaanal moom it mu yàgg fi lool te wér, te ànd ko mboolem ak i rakkam ak taalibe yi. Xanaa ji jéem a góorgóorlu rek jukki leen ci xamle ak bëgg-bëgg sëriñ Daaru Asan Ndiaye ci ni njaboot gi war a doxee. Ñu ne jamaatu ahibaayi Seex al Asan, sëriñ Daaru Asan Njaay radiyallahu anhu bokkoon na ci ak bëggam njabootu boppam gi nekk ci benn. Sëriñ Daaru Asan Njaay radiyallahu anhu bokkoon na ci ak bëggam njabootu boppam gi nekk benn, ni ko sunu borom subhaanahu wa taala diglee wax ne na ngeen jàpp ci buumu yàlla gi te mooy islaam, boole seen bopp te bu leen tàqalikoo. Moo tax sëriñ Daaru Asan Njaay dénkan njaboot gi ne leen na ngeen boole seen bopp ba mel ne sayu xat wun takk ci ñetti buum. Kon kenn du leen jéem a, ku leen jéem a dara du leen mënal dara, maanaam na ngeen da ngeen am kàttan. Yàlla sunu borom nag dimbali na ko ba mbooloo mii jëfe ndigalam loolu yi, tàmbalee ci njabootu boppam gi ba ci taaliba yi, ci ak nekkam ba niñ ko noppee gisee. Jamono di dox ba ci xilaaf ak sëriñ Mbàkke Awa Njaay di sët bi ko njëkk a wuutu, ndaw ñi am xalaatu taxawal daayira sëriñ Daaru Asan Njaay ci ndigalam, ginnaaw ba mu ci diisoo ak i rakkam yi mu bokk sëriñ Daaru Asan Njaay. Loola nag ci atum 1997 la amoon, 1997 mu tuddee ko jamaatu ahibaayi Seex al Asan. Daje bi nu njëkk a dajee bisub gaaw la woon, 8 fan ci weer itam xarit, dëppoo ak 17 mai 1997, ca buntu këram, waxtu tàkkusaan la amoon. La fa teewoon matoon nañ ci 623 ci aw nit, ci xalifa yi ak taalibe yi. Ñu tàmbali nag gaaw bu jot ñi di ko dajee ca buntu kër Serigne Mbacke Awa Ndiaye. Ba mu demee ba toll ci 8 at, ba mu demee ba toll ci 9 weer jëm ci 8 weer jëm ci 9 weer la ñu njëkk a def màggaluk Serigne Daaru Asan Ndiaye ci xilaaf ak Serigne Mbacke Awa Ndiaye. Mu dëppoo woon ak le 28 février 1998, mu ànd ko ak i rakkam ak mboolo mbokkum taalibe yi ak wóllëre yi. Ba weer wa laataa dellu si, Serigne Mbacke Awa Ndiaye wàcc ab liggéey. Yàlla na ko sunu borom fayal, amin. Serigne Cheikh Fassila Ndiaye xewal wuutu ko ci xilaafa gi diir bu gàtt, mu joxe ndigal ñu yaatal daayira bi ci biir Touba ak ci mboolem goxi réew mi, fu ci mel ne Njàmbur, Bawal, Kajoor, Saalum, Jolof. Ci atum 2003 lan am xalaatu boole mboolem màggal yi amoon ci mbokk, amoon ci njaboot Sëñ Daaru Asan Njaay gi. Sëriñ Cheikh Fassila Ndiaye xewal joxe ndigal ginnaaw ba mu ci diisoo ak i rakkam. At mooma it la daayira bi doon benn fédération, ñu tuddee ko Jamaatu Ahibaay Cheikh Al Hassane. Ca déwén sa di 2004 la ñu njëkk a boole màggal yépp mu nekk genn, di ko def at mu ne ci 20 janvier. Jamaatu Ahibaay Cheikh Al Hassane nag booba ba léegi taxawaay yu am solo la am ci kër gi, tàmbale ci boole njaboot gi ci genn buum ni ko sëriñ Daaru Asan Njaay bëgge woon, taxaw mbooleem ndigal yi aju ci kër gi, yu ci mel ne tooli Xelkom, tooli benn gelloor, mbayum Taayif ca ngasum suuf sa ca sëkk ba ak sanc ya ak yu ni mel. Noonu la daayira bi lawee ba ci bitim réew, fu ci mel ne Mauritanie, Afrique du Sud, Italie, France, Espagne, Allemagne, Amérique, Angleterre. Ginnaaw loola itam ñu daati taxawal kër Serigne Daaru Asan Njaay ci xilaaf ak Serigne Cheikh Fassila Njaay xewal, daati taxawal jumaay Serigne Daaru Asan Njaay fee ca Daaru Njaay Njàmbur. Jumaa jooju ubbi nañ ko le 27, ubbi nañ ko le 19 septembre ci atum 2025 ci xilaaf ak Serigne Abdou Khader Ndiaye.
Ñu koy ñaanal sunu borom subhaanahu wa taala yàggal ko fi lool te may ko wér, amin. La ko jiitu teg nanu xeeru daaray Serigne Daaru Asan Njaay ci xilaaf ak Serigne Mbàkke Fat Sila, war a dëppoo ak le 20, le 22 janvier ci atum 2017 la sëñ Mbàkke Fat Sila Njaay tegoon xeer woowa. Ginnaaw am at wala lu ko manqué, le 2 janvier ci atum 2018, Serigne Mbàkke Fat Sila Njaay daati wuyu ji boroomam subhaanahu wa taala. Yàlla na ko Yàlla dooli ay leer, barkeb sëñ Daaru Asan. Sëriñ Abdou Khadir Ndiaye daati nekk ci jal bi yeggale daara Sëriñ Daaru Asan Ndiaye jooju. Di ñaan mbooleem ña nga xam ne ñoo jiitu, sunu borom subhaanahu wa taala yokk seen ay leer te taas ñu ci seen barke, amin. Sëriñ Abdou Khadir Ndiaye di ko ñaanal sunu borom yàggal ko fi lool te may ko ak wér, mu yeggale jiite njaboot gi. Naka noonu itam mu ànd ko ak mbooleem njaboot gi, muy taalibe yi, muy xalifa yi nga xam ne ñooy ay rakkam ak i doomam, waaye rawatina waa diaspora bi. Ñu liggéey daara Sëriñ Daaru Asan Njaay ubbi ko, ñu koy daara Sëriñ ubbi ko ba ñu ngi koy ubbi tamit. La ñu fa njëkk a def mooy bind fa kaamilu alxuraan boo xam ne ñoo ko bind ci bis bi, maas ko ci bis bi, def lépp ci bis bi, te ñi ko doon bind mooy njabootu Sëriñ Daaru Asan Njaay gi. Kon daara jooju dal na ab xel. Daara ji tamit daa ci nañ koy ubbi, jébbal Sëriñ Abdou Khadre Ndiaye caabi ji. Tàmbali nañu jàng ci jamono ji nga xam ne moom lañ toll nii, di wax ak yeneen daa. Kon daara ji ubbi na, ginnaaw daara ji ubbi na, jumaa ji tamit ubbi nañu ko ci weer yii jàll. Ci naka noonu itam am na benn kuréel boo xam ne sosu woon na. Kuréel googu tamit ñu tuddee woon ko fédération Serigne Darou Assane Ndiaye. Waaye ginnaaw bi daayira bi ubbi waat, ñu waxtaan ne ñoom kat dañoo bëgg a liggéeyal Serigne Darou Assane Ndiaye. Liggéey bi nag mooy di fa dem toppatoo ak bokk ak ñoom xew-xew yi nga xam ne mi ngi am ci biir ndongo yi, duñu te duñu mën a dem fa bokk ak ñoom liggéey boobu, di ko def ak ñoom, di leen fekk ngir di leen wéttali, ndax ku ne xam ne ni ay tuut tànk ñoo fa nekk. Naka noonu itam ki nga xam ne moo jiitee liggéey boobu di Serigne Mame Mbaye Ndiaye, moom Serigne Mbacke Fassila Ndiaye. Kon mbokk yi, ñoo ngi leen di soññ mboolem koo xam ne man nga ko rek, boo ci jokkoo ak ñoom dinañu la teewal fi. Am na ñu leen teewal fii ci Italie, am na ñu leen teewal ci biti réew yépp. Boo ci jokkoo ak ñoom di nga ci am ay leeral. Mbokk yi, ñoo ngi leen di jox dig daje ba jëmmi jamono, di ñaan sunu borom subhanahu wa taala ci barkeb Serigne Darou Assane Ndiaye mu nangul ñu sunub liggéey, nga xam ne moom liggéeyam bi sunu jàmbaar di ku tedd ki, jàmbaar ku tedd ki di Seexuna Seex Daaru Assane Ndiaye. Yàlla nañu ko Yàlla fayal ba liggéeyam bi daati àgg ci ni mu ko bëggee. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Wasalaamu ala mani taal huda. Barkeb Serigne Darou Assane Ndiaye. Kon soxna Jaara, bisimilah.